Xamu ko, sëriñ bi rek la ko seedeel. Te looloo tax nag mbooloo mi maam di jàpp murit yi, ndax murit yi lu ñuy jëf sëriñ bee tax ñu koy jëf. Te bis bi looloo ko yëkkati. Bis bi soxlawul alalu kenn ku dul alalu murit yi, ndax lépp sëriñ bi la. Kennal borom Tuubaa buñ ko waxee sëriñ bee tax, sëriñ bee ndax mënoon, comme niñ koy waxee saa su ne, mënoon nañ koo dippee keneen wala ñu tuddee ko leneen, waaye comme sëriñ bi la, ci moom lay tàmbalee, ci lay yem. Maanaam mbindam mii la ñuy bind di ko yaatal mbokki taalibe yi, comme ni ko sëñ Kabir waxee, nga waxee ko léegi. Ku sa xel dem ci astafurlaa bii rek, sunu borom jéggal la keroog yombal xiyaam. Nga am mbindam mi, jàng ko wala nga di ko xool wala nga di ko saytu, bu ëllëg yombal xiyaamee, liggéeyal nga sëriñ bi ci sa alal ba pare, jël mbindam mi mu nekk ci yow, mu jariñ la ci alal ji nga def ci bisub sëriñ bi teg ci. Kon dafa mel ni ñetti cër yoo xamante ni yow bisub kennal borom Tuubaa dimbalee la ko. Am nga mbindum sëriñ bi moom nga xam ni moom nee na ci kiraamaam yi ci sunu borom def ci moom, mbindam mi ci la bo moom mooy kon muxjizaati mun tax waaw. Kuréel gi nag ñëw defal la ko ak jàppandal, muy bindum sëriñ Touba bu wér ni borom Touba moo ko bind. Ñu ñëw weccee la ko, nga jël sa alal def ci bisub borom Touba. Kon yow yaa ngi ci sëriñ bi di liggéeyal sëriñ bi, di jël sa alal def ci sëriñ bi. Moom nag loolu da cee bay waar wu yaatu te bëgg te kenn du ko waxe, bëggul kenn waxe ko, waaye nag ki tax muy jëf moom xam na lépp. Te ku fi defaru moo la defar ci moom, ci njariñam ci ñun ci la ñuy doxee. Kon nag bu ko jëfee war na li nga xamante ni ñun moom lañ jàpp ni moom lañ am ci sëriñ bi, ñu ñëw ngir yaatalee ko ko, laayantee ko moom biir suñ digganteeg sëriñ bi. Mooy lii nga xamante ni mooy li gën a màgg ci kaw suuf, mooy kenn borom Tuubaa gi, Ahmadou Bamba kenn la. Loolu mooy niñ koy waxee, ku amul ndimbal doo ci jot. Kon nag dafa mel ni sëriñ bi dafa bokk ci ñi mu dimbali. Yàlla nañ ko gën a taxawul, gën ñu fee boole taxawu ñun ñi nga xamante ni ñoo koy ànd ak moom ci barke borom Touba. Di santaat borom Touba bu baax. Ñi ngi ñaanaat li nga bëgg ci sa digganteeg sëriñ bi ak li nga bëgg ci li nga xamante ni moom ngay doxal ci sa wàllu àdduna, suñu borom jàppandal lépp. Ndax comme lépp ci sëriñ bi nga koy def, sëriñ bi moom am na ak pay te amul benn lor, moom léppam njariñ la. Kon yàlla nay doon njariñu sëriñ bi yu lay fekk si ci sa njaboot ak ci sa lépp. Taxawaay boo bëgg am ci sëriñ bi, sëriñ bi def ko ak jàppandal.